Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk mi laaj lu aju ci labat soxna, bëgg ñoo xamal ko naka lañ koy defee ak itam lan la laaj dëgg-dëgg ci lislaam. Labat day moom la ñuy wax xitba, te mooy góor gi soxna sam bëgg a takk mu dem sàkku ji ko, moo xam daa dem wala mu yeble fa wala kilifaam dem, loolu lépp mës na ko jàppe labat. Moom nag lu ñu sopp la ci lislaam, ndax ci la ñuy mën a jaare ba ñaari way dencante yi mën a xamante. Bu dul loolu, buñ njëkkee ke rek ànd te xamante wuñ, yeneen i sikk mën na cee tabbi. Ba tax na labat lu lislaam lu ñu sopp la ci lislaam ngir ñaari way dencante yi njëkk ñuy ànd cib sëy ñu mën a xamante. Bu ko defee nag mel na ne am na ci lislaam lu mel ne labat ak takk gi, lu mel ne xutba yeeg yooyu noonu, waaye loolu xëy na taxul muy laaj. Bu dee nag niñ ko war a defee, la ca jiitu rek mooy liñ bëgg ci labat mooy góor gi ak jigéen ñi kenn ku ne mën a xam kim nar a àndal, lan mooy aw meloom ak lan mooy ay jikkoom, lan mooy ay aadaam xëy na, ndax loolu mën na caa wéy ak moom am déet. Moo tax ñu sopp bala ngaa ànd ak jigéen, bala ngaa dem sax di ko sàkku ji, nga njëkk a diisoog nit ñu baax ñu am diine te maandu. Boo diisoog ñoom ñoo xam ne xam nañ soxna sa ngay bëgg a takk boole ci itam, moo xam xam nañ ko wala buñ ko xamut it ñoom it mën nañ la tegtal. Am na ñoo xam ni itam nit ñu baax ñoo xam ni itam mën nga leen a wóolu ñu tegtal la soxna su baax. Loolu lépp mën na am. Loolu lépp borom xam-xam yi dañ koy tegtaloo ci ki ñuy wax soxna Fatima bintu Qays, bi nga xamee ne borom këram bàyyi na ko ba mu iddaw ba noppi, dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di diisoog moom, ne ko kat dafa am ñaar ñu may labat si. Wax na seeni tur, kenn ki mooy Muawiyatu ibnu Abi Sufyan, kenn ki mooy Abu Jaham. Yonente bi nag wax ko lam xam ci ñaar ñooñee, ne ko diw sàngam day ab yaram moom du teggiku mukk, day dóore moom. Diw ma ci des nag moom nit la koo xam ni moom maanaam yoru dara daal, du nit ku am dara. Léegi nag li ma lay digal mooy demal ci Usaamatu Zayd, Usaamatu bnu Zayd, nga ànd ak moom mu doon sa borom kër. Foofu lañ sukkandiku wax ne kon nit ki mën naa bala moo dugg ci soxna mu diisoo ca ak ay nit ku baax, ku yiwee, borom diine, ku maandu, ko xam ne lam ko cee wax yàlla rek ay tax te yàlla rek la ci seet. Mi ngoog góor itam ni mu mënee dem sàkku ji, jigéen it wax na ne mën naa gaaral boppam góor goo xam ni jàpp na ne mën naa ànd ak moom ngir diineem ak jikkoom ju rafet. Loolu itam liñ ciy tegtaloo mooy xadis bu wér boo xam ni mi ngi ci saxiixul Buxaari, wax ne dafa am soxna su mas a ji ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral ko boppam, ne ko alaka bi xaajatun, fekk fa doomi Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik doom ju jigéen ñi daal ne kii moo ñàkk kersa dëgg dëgg dëgg, naka lay ñëw ci nit naa ko ndax am nga ci man soxla, ndax bëgg nga ma, man nga ma jël. Nee na Anas ne ko hiya xayrun minki raxibat fi nabi sallallahu alayhi wa sallam fa aradat alayhi nafsaha. Ne ko Anas ne ko kee moo la gën, ndax moom yonente bi day waaju baax, mu xemmee ma ànd ak waaju baax, moo tax mu gaaral ko boppam. Xadis boobu it ci la ñuy sukkandiku ñoom wax ne góor kon ni mu koy defee moom labat googu noonu la ko jigéen di defee ak yeneen i mbir, maanaam waajur wala kilifa góor wala kilifa jigéen itam mën na koo wutal. Loolu des na ko tegtaloo lu bare bare, lu mel ne Seydina Omar ibnul Xataab bi soxna Xafsa demee ba tàggoog maanaam borom këram faatu, ci kiñ doon Xunays ibnu Xudaafata Sahmi moo ko yoroon. Wax nañ ne dafa ñëw Seydina Usmaan ne ko man ko sama doom ji dama la ko bëgg a jox.
Seydina Usmaan ne ko may ma ma seetantal, ma may ma xalaat ci. Nee na mu dem ay fan, ma dajeeg moom, mu ne ma nga jéggal ma, duma ko mën a jël. Seydina Omar nee na ma dajeeg Aboubacar, Seydina Aboubacar Siddiq, ne ko dama laa bëgg a jox Xafsa. Nee na mu noppi, waxuma dara. Ma xaw a tàmbali xaw leen ci nar a mere. Nee na nag ginnaaw ba nag bañ ca tegee fan yu néew rek la yonente bi yónnee di ko labat, di ko sàkku ñu dencal ko ko soxna. Seydina Aboubacar nag nee na bañ dajewaatee, Seydina Omar mooy wax, nee na ba mu dajeeg Aboubacar, nee na mu ne ko yow kat dama am lu ma déggee woon ci yonente bi, mu doon mu yittewoo woon ak wax ne dana ko jël moom soxna soosi, te ginnaaw waxu ci yow dara, bëgguma la ci woon a njëkk a wax dara, ndax bëgguma woon a feeñal secret Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Waaye bu du woon loolu foofee nga ma la fu ma ko waxee rek laa lay tontoo. Kon yooyu yëpp mën naa ne. Léegi nag ki ngay takkit am na yuñ ci sopp, bëgg nañ mu nekk borom diine, moo ci ëpp solo, moo ci gën. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen ñeent a tax ñu koy takk. Am na ñoo xam ne dañ takk jigéen ngir alalam, wala ngir ak cosaanam, wala askanam bu baax, wala ab taaram, wala diineem. Waaye da caa teg ne fadfar bi daati diini taribat yadaak. Yow nag jullit bi na nga fexe ba ki ngay wut moom na doon borom diine. Waxoon na itam ne góor ñi itam ñi am ay doom yu jigéen, ne leen bu ngeen gisee koo xam ni man tardawna diinahu wa xuluqahu, koo xam ne diineem doy na leen, jikkoom doy leen, na ngeen leen may soxna. Waxoon na itam ne bu leen ab taar kese kese dugal ci jigéen, ndax taar moom luy soppiku la. Loolu lépp kon tax na borom xam-xam yi jàpp ne bokk na ci li ñu sopp mooy yow ki ngay wut na doon koo xam ni day am diine. Xëy na yeneen yi mën nga koo tànn, mën naa bokk ci li tax ngay tànn, waaye nag diine ji moom na nga ko ci jiital. Mi ngoog. Ba tey itam ci biir labat gi itam may nañ góor gi mu xool xar kanamub jigéen ja ak i ténqam, ñaar yooyu rek nag lañ ko may mu xool ko. Waaw, loolu it fi ñu koy tegtaloo mooy waa ji ñëwoon ci yonente bi, xadis bi wér la, mi ngi ci saxiixu Muslim. Dafa am waa ji ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko kat dafa am soxna sum bëgg a takk ci ansaar yi. Yonente bi ne ko moom sax dana ko takk naa ko ba noppi, dama am soxna su ma jël ci ansaar yi la bokk. Nee na yonente bi ne ko an nadarta ilayha, ndax gis nga ko, xool nga ko bu wér bi nga ko dara takk? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko fadhab fandur ilayha fa inna fi ayunil ansaari shay'an. Yonente bi ne ko da ngay dem ba gis ko nag ba noppi doog caa dugg. Kon xëy na boobu takkagu ko woon. Lu xadis boobu ak yi ni mel moo tax ñu jàpp ñuy wax ne kat kon góor gi war naa mën a gis xar kanam bi nag rek kese lañ may mu gis ko, ak i loxoom ak i tenqam boog, waxuñu lépp tenqam mooy li nga xam ne ñëpp sañ nañ ko gis rek ci jigéen. Am na yeneen xadis lu mel ne undur ilayha, am na xadis boo xam ne yonente bi dafa wax kenn ci ku ko doon laaj, ku doon labat, mu ne ko undur ilayha fa innahu axra an yudama baynakuma. Léegi nag foofu am na teqale, mooy yow kii labat liñ ko may mu xool ko ci jigéen mooy liñ may ñëpp rek daanaka, moo nga xam ne moom mooy li nga xam ne du awra ci jigéen, te mooy xar kanamam ak ay tenqam. Waaye nag fi ñu wutee mooy kii labat moom sañ naa seetantal xar kanam bi ba xool ndax boroom yaram wu dund la wala déet, ak itam nu xar kanam ba mel. Tenq yi kon ci lañuy xamee maanaam ndax boroom yaram wu dund la ak yu demee noonu. Loolu la ci boroom fuqaha yi wax mi ngoog. Waaw, mën naa itam yebal jigéen rakkam wala mbokkam mu jigéen mu dem xoolal ko, te loolu doy ko loolu sax nag ku ko mën moo gën, nga xam ne yow doo xool, doo ca nekk di xool, waaye da nga yeble ñu xoolal la ko, ndax amul ay sikk wala yu demee noonu ci jëmm ji wala yu demee noonu rek. Mi ngoog. Waaye nag jamono yi lu ci mën a xaw xool boobu ak gis boobu lu ñu war a yëg lay doon, maanaam jigéen ñi da ko yëg, wóoroo ko bett.
Ndax loolu it dañuy bañ mu nekk bunt boo xam ne ñi nga xam ne dañoo suufee ci ay jikko dañ ko def buntu ci ngir jublu ci yeneen i mbir. Ba tey itam sañu leen a wéet yéen ñaar. Ba tey kii labat sañu te wéet ak kami labat mukk, ndax ba léegi nekkagul sa soxna. Ginnaaw nekkagul sa soxna sañu leen a wéet. Yonente bi nee na woon laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa maa di mahram, laa yaxluwanna rajulun bimraatin illa kaana sheytaanu thalithuhuma. Jigéen ak góor fu ñu wéete seytaane moo leen di ñetteel. Moo tax yonente bi daane wax ne jigéen ak góor fu ñu nar a wéete nañ wut ku leen ñetteel, koo xam ni ma ku xaraamanteeg jigéen jooje wala mbokkam wala yu demee noonu rek. Kon sañu ñoo wéet ñoom ñaar. Waaw, loolu itam mat na ci bàyyi xel. Wéet gi nag mooy masala ñu tëju ci néeg, loolu it moom kenn moom dañ koy aaye moom. Waaw, bu koy seeti daal da koy seeti, bu demee nag mu toog ak moom ak ay mbokkam wala fañ toog mu bañ a soranteeg ñoom, ñu bañ a wéet daal ñoom ñaar kese. Ba tey ni góor gi sañ a xool jigéen ji njëkk mu koy takk, noonu la jigéen gi itam sañ a xool moom it góor gi njëkk muy ànd ak moom cib sëy, ngir moom it mu xool ba xam loolu jub na ko wala déet. Yooyu daal daa mel ne mooy gàttaluk li ëpp solo ci noonu la ñuy labate. Am na ñoo xam nag dafa xaraam ci yow nga labat leen. Ñooñu mooy ñi nga xam ne képp koo xam ne mënoo ko takk rek, képp koo xam ne xaraam na ci yow nga takk ko cib sëy, kooku xaraam na nga di ko labat. Loolu mooy gàttal gi. Ba tey itam koo xam ne góor da koy labat ba sori ca, nga xam ne ñoom ñaar xaw nañoo déggoo ci kàddu, kooku itam dëgganul yow nga dem dugg ca di labat, di yàq labat googee. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne laa yabiu rajulu ala bayi axihi wala yaxtubu ala xitbati axihi illa an yadana la. Waaw, jullit daal bu baax bu maandu, bu nekkee ci soxna di ca labat ba sori ca, suñu caa dugg yow góor gi ñëw di jamaale. Waaw, bu dee saay-saay nag koo xam ne moom gërëm la woon ay jikkoom ak diineem, kooku am na borom xam-xam yi wax ne jàpp na ne bu moom loolu du wàññi dara, ndax jigéen ji mu ànd ak nit ku baax moo gën mu ànd ak nit koo xam ne du ku baax. Mi nga bu fekkee nag soreeguñ nag, nga xam ne déggooguñ ci kàddu moom, loolu moom dugg nga cee dugg moom du doon jamaale, du yàq. Loolu borom xam-xam yi wax nañ ko. Mi ngoog daanaka loolu mooy li ëpp solo. Am na ñoo xam nag ba tey dañoo sib nga labat leen, te mooy koo xam ni dafa nekk ci aj màkk, kooku moom deesu ko maye, deesu ko labat. Góor gi sañoo su ko takkal soxna, bu dee jigéen ñi deesu ko maye, deesu ko labat, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit koo xam ni ab njaalokat la, boo xam ne dafa siiw ci njaaloo, nga xam ne ñëpp xam ne ni kii moom day jaay boppam ci misaal, kooku itam sib nañ ku mel noonu, sib nañ nga ànd ak moom cib sëy. Loolu it ñu ngi ko teg ci xadiisu Amru bnu Shuayb, wax ne Marsad bnu Abi Marsad al-Ghanawi dafa amoon ca Makka soxna soo xam ni da koo bëggoon, ñu di ko wax Anaaq, te soxna sa doonoon jëmm joo xam ne moom dadaa jaay boppam. Bi mu ñëwee wax ko yonente bi nag sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne cel tontuwu ko. Ci ay fan lañ ca teg yonente bi woo ko jàngal ko ay yi nga xam ne moo wàcc, muy wa zaniyatu laa yankixuha illa zanin aw mushrik. Mooy njaalukat dëgg-dëgg ab njaalukat rek la war a àndal, njaalukat bu jigéen, njaalukat bu jigéen ne moom la war a àndal. Loola nag kookee day ab yéefar boobee, jigéen joojee du woon ab jullit, moo tax loolu mu xaraamoon ci moom. Waaye ginnaaw ab jullit la, bu dee ab jullit dañ koy sib rek. Mi ngoog, mi ngoog. Même jigéen goo xam ni itam du nit ku baax, maa ngi jéglu ci kàddu yi, wala muy kuy jaay boppam yu demee noonu, bu ko fekkee nit ki ànd nag moom te xamu ko itam, ginnaaw ba borom xam-xam yi am nañu wax ne de manis na koo dindi sëy boobee ngir sàmm ab deram. Waaw, loolu nag niñ ko waxee ci góor gi noonu la mën a am ci jigéen ji, maanaam jigéen ji bu fekkee kam àndalit nit am njaalokat la itam, kooku sib nañ ko mu ànd ak moom. Waaw, mi ngoog.
Kon loolu mooy gàttaluk kii. Am na nag ay jokkalante hadiya yi nga xam ne moom nga fay joxe yu sew sewaan yooyu moom kem aada ji rek lay topp, niñ ko baaxoo defee rek. Boo demee itam da ngay sàkku rek moom ñoom buñ la nangulee nag ngeen ñu doog ko fas. Wallahu taala alam.